Ama ci suba ba léegi yaa ngi doog a dugg si waat ci kër
Waaw mère, maa ngi woon sama gars yi. Waaw, waxuma loolu sax, lekk desu fi.
Ni ma la xamee naka jekk ma xam ne lekk la dugalaat ci kër gi. Ubbil frigo bi, am na lu fa ne.
Lu ndekki wax nii rek.
Alhamdulilahi rabbil alamin, weer bi feeñ na.
Mère, nga ni?
Max weer bi feeñ na, sant Yàlla. Max foo jëm? Ci frigo bi nga jëm wala ci sama néeg? Ah, max dangaa tiit. Max ragalal Yàlla. 12 weer nga koy lekk ak naan, benn weer doomu ñu bëgg la ko worloo ngay tiit. Baax na rek.
Gis nga Baye Mbaye, nii la dégg nga, del teel a jóg di julli, bul nangu benn waxtu julli di la raw, surtout fajar bi nag, dégg nga, ngay teel a jóg di julli. Góor moomul naa ji yow, yaa ngi may dégg? Waaw.
Papa, kañ laay dem sama kër maam?
Naam. Da ngaa bëgg def sa kër maam, da nga ko nam, suba naa la fa yóbbu, dégg nga.
Dama ko woon ma wax ko ko.
Baye Mbaye, yow tembere nga de.
Man sama téléphone mooy sonné. Sonné. Allo.
Allo Mama Soda.
Waaw goro, noo def?
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm bu baax.
Ani Dosa?
Waaw, Dossar mi ngi fii de.
Ana Baye Mbaye sama jëkkër ji?
Sa chéri mi ngi fii de, moom de moo waral oote bi sax de. Waaw, d'accord, am ngi sama.
Allo maam.
Boy fils.
Dégg nga li ma dégg?
Waaw Baye Mbaye.
Suba laay ñëw.
Booy sama gàlle.
Ak booy boobu feebar la.
Ah, loolu de moom dana sedd sama xol. Fii nga bëgg a umee.
Waaw.
Yow booy, Baye Mbaye mu ngi kër baayam ah.
Kon kay tuub maa ngi ñëw sa gaale fils.
Nang ma préparé de. Waaw kay, ba suba jàmm.
Mama Soda, waaw, baax nga ñu def noonu, suba incha allah naa ko préparé incha allah. Ok, jërëjëf.
Ay waay, Baye Mbaye day ñëw suba waaye.
Mais ngeen kuy ñëw?
Xanaa Baye Mbaye.
Booy, maa ngi lay woo, dégg nga.